Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa man ittaba'a hudahu ila yawmi ddin. Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitaabullah wa xayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalaala wa kullu dalaalatin fi nnaar. Noo ngi sant Borom bi tabaaraka wa taala, di ñaanal Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di al-mu'taqadu saxiix, di pas-pas bi wér bi nga xam ne jullit bu nekk moom la war a fas. Li tax mu war ndax mooy pas-pas bi Alquran saxal, mooy pas-pas bi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, di pas-pas yi ahlu sunna wal jamaa. Te li seen pas-pas ràññee ko mooy lépp luñ la wax rek ci wàllu pas-pas dangay fekk tegtal ba ci Alquran, fekk ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Waaye nga fekk ne ñi jiitu woon ci diine ji lool lañu fasoon, di saxaaba yi ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal, ba moo war bépp jullit mu fas loola ndéem namm na ak mucc fii ci àddina ak ëllëg alaxira. Waaye li waral la wuute yi ci lislaam ak li indi kuréel yi mooy bàyyi gi ñu bàyyi yoon woowu, mu yoonu Alquran ak yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, rëdd ko, saxaaba yi jaaroon ci yoon woowu. Jullit yi fuñ toll tey ci ak wuute rek, bàyyi gi ñu bàyyi yoon woowu moo ko waral. Kon bu fekkee bëgg nañoo bennoo, amul lenn lu ñuy bennale lu dul ñu dellu ci loolu, dellu ci Alquran, dellu ci sunna. Waaye doyul, comme ni ko Cheikh al Albani di waxee saa su ne, Alquran ak sunna doyul lu dul dañ koo déggee na ko saxaaba yooyu déggee woon ak mag ñu baax ñoo ñi nga xam ne ci diine ñoom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg, rafetal seenu yoon. Ñu nekkoon ci juróom benni ponk yi nga xam ne mu la ñu tuddee ponk liimaan, mooy arkaanul imaan as-sitta, juróom benn pilier yi nga xam ne nit ki mënta gëm Borom bi tabaraka wa taala mukk lu dul ne juróom benn yi da ko dajale. Ndax moo tax ñu tuddee ko ay ponk, pilier la, benn bu ci manqué rek liimaan du taxaw, maanaam ngëmam mënta taxaw. Ci juróom benn yooyu, gannaaw al imaanu billah, di gëm gi ñuy gëm Yàlla subhanahu wa taala, gëm ay malaakaam, gëm ay téeréem yi mu wàcce, gëm ay yonenteem yi mu yónni. Dars bi weesu ñu nekkoon ci al iman bir rusul. Tey ñu war a jël lii di al iman bil yawmil axir, gëm gi julli bi war a gëm alaxira, loolu ci ponk yi la bokk. Juróom benneel ba di gëm gi muy gëm dogalu Yàlla subhanahu wa taala. Ñu tàmbalee ci tey al iman bil yawmil axir. Boroom téere bi di al allaamatu Abdusalaam Barjis rahimahullahu taala wax ci ne: wal imaanu bil yawmi al axir wa huwa yawmu alqiyaama wa ma yajri fihi min umurin wa ahwaal. Liñ ci jublu mooy gëm bis bii di bisub alaxira, di bis bu mujj ba, waaye di yawm alqiyaama, mu bari ay tur ci Alquran. Bis la boo xam ne Borom bi tabaraka wa taala melal na ko ci Alquran ci barab yu bare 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 bare. Melokaanam yu bari yooyu ci Alquran ak turam yu bari, boroom xam-xam yi dañuy wax ne la ko waral mooy bis boobu màgg gi mu màgg, màgg gi bis boobu màgg moo tax mu bari ay melokaan ak i tur. Mu bokk ci ay turam yawmul qiyaama, maanaam bisub taxaw ba, ndax moo bis bi nga xam ne nit ñi danañ jóg ci seeni bàmmeel wuy ji Borom bi tabaraka wa taala.
Yawma yaqumu nnaasu li rabbil alamin, yawma yaqumu nnaas li rabbil alamin, moo tax ñu yawm alqiyaama. Kon gëm gi ñu gëm bis boobu, nee na ak lépp lu fay xew ci ay mbir ak i mbir yu màgg, al ahwaal te mu hawul, mooy lépp loo xam ne lu màgg la ci bis booba di fa xew, nit ki da koy gëm, jullit bi da koy gëm. Te mooy lépp loo xam ne Alquran nettali na ko ci bis booba, lépp loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali ko ci bis booba, jullit bi noonu la koy gëmee. Te boroom xam ne dañuy wax ne al iman bil yawm al axir mi ngi tàmbalee ci lépp luy xew ci dee ak après dee, ba nit ñi fa ñuy jógee seeni bàmmeel, ba ñi dugg aljana dugg aljana, ñi dugg sawara dugg sawara, lépp luy xew ci al iman bil yawm al axir la bokk. Nit ki da koy gëm ni ko Yàlla subhanahu wa taala nettale, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxale, du si weddi lenn. Moo tax mu ne yuqinu ahlu sunnati bi dalik, ahlu sunna dañuy ngoy ci yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañuy am yaqin ci loolu, maanaam certitude lañuy am ci loolu, amuñu ci benn sikki sàkk. Kama qala taala wa bil axirati hum yuqinuun. Nee na comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee ci tàmbali suratul Baqara, bokk na ci melokaani way gëm yi, nee na dañoo am yaqiin ci àllaaxira, dañoo am lu leer naññ ci bis bu mujj booba, dañ koo gëm. Wa qaala taala allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmi alqiyamati la rayba fih wa man asdaqu min Allahi xaditha. Ci sourate Nisa, Borom bi tabaraka wa taala ne moom Allah mi nga xam ne amul kenn kun war a jaamu ci dëgg kurut moom, mu waat ne dinañu dajale, la yajma'annakum, laam boobu di laamul qasam, laamu tawkiid, fi'l ba encore mu dëgëralee ko ci nuunu tawkiid, waxul sax la yajma'ukum, waaye dane la yajma'annakum, waat naa ne dinaa leen dajale ila yawmi alqiyaama, ci bis boobu di bisub taxawaay ba, Yàlla dinañu dajale. Nee na bis la boo xam ne laa rayba fii, amul sikk sàkk. Mu waxaat ne wa man asdaqu min Allahi xadiisa, ku gën a dëggu Yàlla subhanahu wa taala kàddu, Yàlla amul ku ko gën a dëggu. Bu waxoon rekk sax te dëgërul wax ji mbaamu si waat, waxam lu dëggu la moom Yàlla subhanahu wa taala, waaye rawatina muy dëgëral wax jooja, kon lu am la. Wa qaala taala wa inna as-saa'ata la aatiyatun fasfaxi as-safxa al-jamiil. Borom bi tabaraka wa taala ne yëg leen ne lii di as-saa, muy saa, muy tukkik àdduna, ak lii di yawm alqiyaama day la aatiyatun, luy ñëw la, luy ñëw la, saa luy ñëw la. Kon fasfaxi safxa aljamil, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon jéggaleel, jéggale bu rafet, jéggaleel, maanaam sa mbir xaar ko àllaaxira rek. Àdduna moom maanaam ñàkk na solo, ñàkk solo boo xam ne yàggul. Kon yow jéggaleel lii mbooleem luñ lay teg ak mbooleem luñ lay wax, muñal rek, defal lii di as safx, te mooy jéggale ak jéllale, waaye njéggale bu rafet goo xam ne sa borom tabaraka wa taala nga ci yaakaar ak payam, du kenn moo tax ngay jéggale wala keneen wala leneen, waaye Yàlla tax, ndax gëm nga alaxira moo tax ngay def loolu. Moo tax borom di wax ne li tax mu tudd fii saa ngir digal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jéggale, ndax jullit bi gëm gi mu gëm bis booba moo tax la muy def saa su ne mu koy lëkkale ak bis booba, xam ne mboolem li ko Yàlla subhanahu wa taala di sant mu koy def ci ay ndigal, bis boobaa koy xaar. Mu waxaat ne wa yadxulu fi dalika al imaanu bil ba'thi wa huwa ixyaau al mawta, comme ni ko waxoon sànq, daf siy bokk gëm gi ñu gëm àllaaxira, gëm lii di dekki, al ba'th mooy dekki, ak Yàlla subhanahu wa taala dekki gi muy dekkil jaami, wa huwa ixyaau al mawta, dundalaat gi muy dundalaat mboolem ñi deewoon.
Yàlla da leen di dundalaat, da leen di dekkil, ñu war ko wuy ji moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne qaala Allahu taala: wa nufixa fi ssuur fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man shaa Allah, thumma nufixa fihi uxra fa ida hum qiyaamun yanduruun. Ci suuratu Zumar, Borom bi tabaraka wa taala ne bu ñu walee buftu ba, muy malaaka bi nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala dénk mu war a yuuxu ci mbiib moom nga xam ne bu ko mbiibee, nee na fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ard, mboolem lu nekkoon ci asamaan yeeg suuf dañuy daal di dee. Sàq moo leen di dal, mooy daanu dee. Te lii di an nafx fi suur, am na ci boroom xam-xam ñu ko def ñaar, am na ci boroom ñu ko def ñett. Ñi ko def ñaar bokk na ci seen tegtal laay ji, waaye li gën a wér mooy ne ñett la. Nafxatu saq gi am na nafxa gu ko jiitu, mooy nafxatul faza, muy mbiib moo xam ne bu ko malaaka mi mbiibee, ci tiitaange la nit ñi di nekk, ñéppay tiit, xam ne mbir mi jeex na. Al faza lañ koy tudde. Bu ko mbiibaatee ñépp dee, muy bi gii nii. Moo tax mu ne après thumma nufixa fii uxra, ñetteel ba nag booy bu ko mbiibaatee, fa ida hum qiyaamu yanduruun, mboolem ñi deewoon daal di jóg nag war a wuy ji Borom bi tabaraka wa taala. Mboolem ñi deewoon war a jóg, dañu tudde ko yawmal qiyaama, war a wuy ji Borom bi tabaraka wa taala. Malaaka moom mooy Israfil, ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci sunna, ñëw na ci athar, ci xadis bu wér, ci rañaane gi ko Yàlla subhanahu wa taala rañaane woon moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laajoon na Jibril, ne ko: waaw Jibril, maa li lam ara Israfila daaxikan qat? Lan moo tax Israfil moom musuma koo gis mu ree mbaa muy muuñ? Jibril ne ko: Israfil day, depuis Yàlla subhanahu wa taala bind sawara ci la gëj a reetaan, moom Israfil. Te pourtant moom Yàlla moom taxul Yàlla subhanahu wa taala bind sawara, waaye malaaka yi ragal gi ñu ragal seen Borom tabaraka wa taala moom moo ko waral. Kon moom mooy nafx fi suur, bu ko defee nit ñi war a jóg wuy ji Borom bi tabaraka wa taala ci nafxa gu mujj gi. Wa qaala taala: kama bada'na awwala xalqin nu'iiduhu wa'dan alayna inna kunna faa'ilin. Ci al anbiya, Borom bi tabaraka wa taala ne na mu tàmbale woon mbind mi, mooy bind mbindeef yi, doomu aadama yi ak jinne yi, nam leen bindee woon te sax amuñu woon, noona la leen indiwaatee ci ak dundu, noonu la leen indiwaatee ci dekkil leen. Ndax yéefar yi dañ doon weddi dekki, dañ doon weddi dekki saa su ne Borom bi tabaraka wa taala di leen jox niral misaal ci ne ki leen tàmbali ci yow nga jóge ci adam nekkoo woon, waaw ndax kooku indiwaat la, defaraat la, maanaam gënta yomb ci moom, parce que moom Borom bi tabaraka wa taala lépp a yom ci moom. Waaye mu leen ci jox misaal ne nam leen tàmbalee woon ci ak mbind, noonu la leen indiwaatee. Mu ne leen wa'dan alayna, lii ab dig la boo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko dige, inna kunna fa'ilin. Te moom Yàlla subhanahu wa taala la mu digee da koy def, waxam maanaam du jaas. Kon al imaanu bil ba'th bokk na ci maxataat yi ñu tuddee maxataat, maanaam taxawaay yi gëm ñi gëm àllaaxira, gëm lii di dekk, nit ñi dañuy dekki seeni bàmmeel. Am ci maxataat yooyu lu ñu tuddee as-suxuf, as-saxaa'if al a'maal. Moo tax mu ne wal imaanu bi saxaa'if al a'maal tu'taa bil yamini aw min waraa'i ad-dahri bil shimaal. Gëm gi nit ki di gëm ne nit ñi bu ñu dekkee seeni jëf yi nga xam ne dañ ko daan bind mu nekk ci ay kayit, Dees na leen ko jox, ku nekk dees na ko jox ay jëfam ci ay kayit yoo xam ne ci lañu yaxaloon mboolem la nga jëfoon ak mboolem la nga daan wax, dees na la ko jox. Nee na tu'ta bil yamin, ñii ñu joxe leen ko seen loxo ndijoor, seen loxo droite, ñeneen ñi ñu joxe leen ko ci seen ginnaaw, seen loxo càmmoñ, min wara'i dahr bi shimal, ñu joxe leen ko seen càmmoñ, waaye ñu joxe leen ko ginnaaw, ñu joxe leen ko ginnaaw, comme ni ko Alxuraan saxale. Indi na ci laayaat yooyu, donte na laayaat yi mu indi ci suratul Xaqa yamin ak shimal la tudd, waaye boo demee ci suratul Inshiqaq dane wa amma man utiya kitaabahu waraa dahri. Léegi boo dajalee ñaari nag, fële waraa dahri, fii mu ne wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi, dina ñëw ci laayaat yi mu indi. Borom xam-xam yi ne tu'ta bi shimalihi min warai dahri, maanaam dañ koy jox kayitam yooya ci loxo càmmoñam, waaye ginnaaw lañ ko koy joxe. Ñii ne dañuy weñ loxo ba sa ginnaaw joxe ko ko noonu, maanaam ci màndarga ak niral ne lu bon kese la, maanaam jëf yooyu maanaam màndarga la ci ak texee di, ba mel ni sax ne yow li ñu la jox del jaru sax xool ndax lu bon la. Looloo sax ñuy weñ loxo ba joxe ko ko ginnaaw. Mu ne qaala Allahu taala fa amma man utiya kitaabahu bi yamini, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne ki nga xam ne dañ koo joxe téeréem ci loxo ndijooram, fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya, leen koy gis muy woote ci kaw di yuuxu naan ah xool leen, xool leen sama téere bii. Ñu ne comme ci àddina nit bu amee mbégte ni mu koy fësalee di ko wan ay mbokkam ak ñi ko bëgg naan xool leen lii ma Yàlla defal, kii noonu lay bégee àllaaxira di woote naan xool leen sama téere bi. Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya, man mii day ku amoon yaqiin la, fi zann leen fi firi mooy yaqiin, comme ne ko mufassirin waxee, ku amoon yaqiin la ne dinaa dajeek sama àtte, maanaam Yàlla dina ma àtte, gëmoon naa loolu. Kon kii gëmoon na àllaaxira, amoon na yaqiin ci àllaaxira. Kooku day, kooku la Yàlla wax ne fa huwa fi iishatin raadiya, kooku day dina nekk ci ak dund goo xam ne dund gu ñu gërëm la foofa àllaaxira. Dund gu ñu gërëm googa mooy fi jannatin aaliya, ay aljana yu kawe yoo xam ne qutuufuha daaniya, mboolem la fay meññeent ak i koyteef da koy jege lool ci bu ko bëggee wit, da koy jege lool, lu mu soxla rek da koy jege. Ñu naan leen ñooñee nga xam ne ñoo dugg aljana, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fi l ayaami alxaaliya, lekk leen naan leen ci biir aljana yooya, li ñu naan tey na rees ak jàmm, mooy hani'an, maanaam lekk goo xam ne ak naan goo xam ne doo si jëlee dara kii jafe-jafe, mooy hani'an. Comme ni ñu waxee fii ci àddina, hani'an mari'an, ci la ngeen jiitaloon, bima aslaftum fil ayaami alxaaliya, la ngeen jiitaloon ci fan yële romb, te mooy àddina. Di gis fii àddina da ko melalee ne ay fan la rek yu romb, maanaam démb la ngeen liggéeyoon démb moom lañ leen fay tey, fan yi weesu la ngeen liggéeyoon moom lañ leen fay tey. Mu ne wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali, ki nga xam ne nag téeréem joxe nañ ko ko loxo càmmoñam, fa yaqulu ya laytani lam uuta kitaabiya, moom ngay gis muy wax naan di rëccu, yaa laytani ak rëccu la, aka neexoon sama téere bi ñu bañ ma koo jox tey. Kële na muy yuuxoo ci ak mbégte di woote naan kaay leen xool, kii noona lay yuuxoo ci ak rëccu naan aka neexoon ma bañ a gis lii tey, ñu bañ ma koo jox. Lam uuta kitaabiya walam adri ma xisaabiya, aka neexoon tey ma bañ a xam luy xisaab, ñu bañ maa xisaab. Maanaam muy mébéta mel ni mbindeef yi nga xam ne Yàlla du leen xisaab, comme nam koy mébétee ci axira sourate Naba, Yàlla maanaam di ñaan Yàlla nekk suuf, turaab, nekk suuf, Yàlla maanaam jeexal ko ci saasi, Wala mu mel ni bàyyi ma yi nga xam ne Yàlla du leen xisaab. Aka neexoon tey ñu bañ ma xisaab. Yaa laytaha kaanat alqaadiya, aka neexoon ma dee fii ma taxaw rek mu jeex tàkk. Maanaam qaadiya mooy mu dee bañ a fekke lii, wala mu dee bañ a fekke li muy dëgmal li ci kanamam. Ma agna anni maaliya, sama alal àddina jariñu ma dara. Halaka anni sultaaniya, sama nguur, pouvoir bi ma amoon ci àddina jeex na, halaka, jariñu ma dara. Maanaam foofa du alal ju mu amoon ci àddina wala pouvoir bu ko Yàlla subhanahu wa taala dénkoon ci àddina ju ko mën a jariñ foofu. Bu ko defee bu nekkee ci rëcc yooyu ak yuux yooyu muy nekkee moom mi weddi woon, ci la borom bi tabaraka wa taala di waxee xuduuhu fa gulluuhu, maanaam wax ak malaaka yi ne jël leen kii ngeen jëng ko, ngeen yeew ko. Al xullu mooy jëng ak yeew goo xam ne maanaam niñ dañ koy boole, nit ki dañ koy boole yeew ko ba ci putam. Buñ ko yeewee ñoom malaaka yi, borom bi tabaraka wa taala ne thumma aljahima sallu, nañ ko yóbbu jahim, dugal ko sawaras jahim. Thumma fi silsilatin zar'uha 70 ziraan fasluku, ngeen yeewa ko silsila goo xam ne muy chaîne boo xam ne 70 ziraan la, muy 70 xasab. Ziraa mooy xaaju meetar, mooy ziraa, li mooy ziraa, wolof di ko wax xasab, ba muy 70. Chaîne bu tol noonu lañ koy nasee, ndax fii faslukuuhu la wax. Borom am tafsir yi ne waliyaadu billah chaîne la goo xam ne dañ koy dugal ci ginnaawam mu génnee ci gémmiñam, moom lañ koy nasee, moom lañ koy yeewee. Loolu la borom bi tabaraka wa taala digle, dal koy, te lool ci biir jaxiim lañ ko koy defee. Moo tax mu ne thumma, gannaaw bañ ko bam ne leen thumma aljahima sallu, thumma tegaat si thumma fi silsilatin 70 diraan fasluku. Li waral loolu lépp, innahu kaana la yuminu billahi alazim, ndax moom gëmul woon Yàlla subhanahu wa taala mu màgg mi, gëmu ko woon, gëmul woon Yàlla, gëmul woon alaxira. Wala yaxuddu ala taami almiskin, daanul ñaaxe ci leel miskin, amul woon yërmande gum daan jëmale miskin yi ak way ñàkk yi, mësta am yërmande ci ñoom, ak lañ jiitaloon ci alal ja ko Yàlla joxoon ak pouvoir, waaye daanul ñaaxe ci leel miskin. Ku dul ñaaxe nag ci leel miskin, moom ci boppam du leel miskin, du leel miskin. Moo tax borom bi tabaraka wa taala ne fa laysa lahu alyawma hahuna xamim, kon tey jii bis bii amu fi lu dul xamim, foofa amu fa lu dul ndox, maanaam tàngoor woo xam ne foo ko natt weesu na fa, loolu mooy xamim, ay baaliga fil xaraara muntaha, foo natt tàngoor wa rek weesu na foofu. Loolu ci wàllu la muy naan, muy naan, ci wàllu la muy lekk ak la muy naan yëpp, wàllu naan nga ba léegi ak wàllu lekk ga. Wala taam illa min ghislin, amul lum fay lekk foofa lu dul luñ naan ghislin. Ghislin it mufassiruun yi firee ko tama saxaaba yi ne mooy sadiidu ahli nnaar alladi fi gaayati alxaraara, mooy dëtt jay génnee ci waa sawara, dëtt joo xam ne it foo natt tàngoor wa weesu na fa, wa fi gaayati natan, foo natt maanaam xet gu bon nga it weesu na fa, dëtt joo xam ne mooy génne ci waa sawara yi. Kon nee na loolu mooy nekk taamam, mooy nekk ñamam. Bu dee ndox ma, mooy ndox moo xam ne foo natt tàngoor wa weesu na fa. Borom bi tabaraka wa taala nag ne laa yakuluhu illa alxaati'uun, laa yakuluhu illa alxaati'uun. Ñam wii day amul kenn ku koy lekk foofu lu dul ña bàyyi woon nga xam ne mooy yoonu as-siraatu almustaqim. Alxaati'uun qaala almufassiruun axta'u as-siraat al-mustaqim. Ña bàyyi woon yoon wi Yàlla subhanahu wa taala digle woon ne nañ ko sóobu ngoy ko, muy yoon wi nga xam ne mooy yoonu ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak gëm ay yenenteem, topp leen yoon woowu, ñi ko bàyyi ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala di faye lii. Kon ayat yi da ko indi ci saxal li nga xam ne mooy al iman bil yawm al axir umuman, waaye al iman bil kutub, muy saxaif yi nga xam ne dees na ko jox nit ki, maanaam li ñuy tuddee nuzulu suxuf, gannaaw bi nit ñi dekkee ci bàmmeel yi, kenn ku ne dinañ la jox sa téere yi nga xam ne say jëf ci lañ nekk. Am na bokk na ci taxawaay yooyu lu ñu tuddee al mizan ak al iman bil mizan ak al mawazin. Borom bi tabaraka wa taala wax wa nadau al mawazin al qista li yawm al qiyama. Moo tax borom téere bi ne wal imaanu bil mawazin, gëm gi ñuy gëm peese gi ñuy peese jëf yi foofu it, tuudau ay balance la yoo xam ne dañ ko fay teg yawm al qiyama, fala tudlamu nafsun shay'a. Bakkan nit ku nekk deesu la tooñ lu toll ni tarfatal ayn ak lu mu néew néew, mooy shay'an dara. Maanaam balance yooyu dafa sensible ba nga xam ne loo ci teg day wane tolluwaay, maanaam jëf yu baax yi, jëf yu bon yi, benn bu ne ñu teg ko ci côté, muy kifataan. Yan ci ay jëfam moo gën a diis moom moomu, ndax ay jëfam yu baax ñoo gën a diis wala ay ñaawteefam, waliyadu billah. Mu ne qaala Allahu taala, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuun. Ki nga xam ne ay jëfam yu baax ñoo fa gën a diis, kooko day mooy texe. Ñi nga xam ne seen jëf yu baax ñoo gën a diis foofa, ñooñaay texe àllaaxira. Safaan ba it ñoom ñoo texee di, ñooy dugg sawara. Wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Comme ni ko aleykum salaam borom bi tabaraka wa taala waxee ci jeneen laaya ne ñi nga xam ne nag seeni jëf yu baax dafa woyof, seeni jëf yu ñaaw moom moo diis, ñooñu day ñoo texee di, ñoo perte ba perte seen bopp, ndax mënalatuñ seen bopp dara, dañ leen di jël yóbbu sawara, duñ ci mën dara, waliyadu billah. Tax mu ne xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun, dañuy sax sawara foofee nga xam ne mooy jahannama dak. Kon lii di al iman bil mawazin kadalik ci taxawaay yi ñuy gëm àllaaxira la bokk, ndax alxuraan da ko saxal. Lañuy peese nag, adilla yi saxal na ne jëf yi dees na ko peese, sax na. Suxuf yi ñu waxoon sànq, muy këyit yañ daan bind ak téere bañ daan bind ay jëf, manees na ko peese, sax na. Moom mi doon jëf ci jëmmi boppam manees na ko peese, sax na. Yi yëpp sax na. Ndax bu dee suxuf yi, xadiisul bitaaqa dafay tegtale waa jooje nga xam ne ëllëg yawmal qiyaama dees na ko wesaareel ci kanamam 99 registre yoo xam ne ay jëfama ci nekk, yoo xam ne lépp ay jëf yu ñaaw la. Nee na registre boo ci tijji rek, wala registre bu ci nekk rek, maddal basar la, maanaam da ngay xool ba fi sa bët yem, foofu la téere bi yem. Boo ko tijjee ay jëf yu ñaaw ke la fees ba muy 99. Léegi buñ ko indilee moom waa ji dafay daal di ñàkk yaakaar ci ne moom dundam yépp da ko feesal ay jëf yu ñaaw, waliyadu billah. Ko defee borom bi tabaraka wa taala laaj ko alaka xasana, waaw ndax am nga même bu dee jenn jëf ju baax la ju mës a def? Waa ji daal di ñàkk yaakaar ne moom daal comme gis na lii moom xalaas alku na. Borom bi tabarak ne ko ahankañ, fa innaka la tudlamu al yawm, am nga lu baax loo mës a def te tey desu la tooñ. Maanaam nit ki lu comme niñ koy waxoon sànq rek, lu baax lu ne rek des na la ko indil, lu bon lu ne dañ koy indi, duñ la tooñ.
Mu digal nañ ko génneel bitaaqa boo xam ne lu baax loolu ci la nekkoon. Bitaaqa boobu ñu indi ko, fekk registre yooyu noonu 99 yi teg nañ ko ci balance bi. Bitaaqa boobu fekk la sa nekkoon ci biir mooy gëm gim gëmoon lii di laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, gëm gim gëmoon ne amul kenn ku nu war a jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Bitaaqa boobu biñ ko tegee ci beneen côté bi ci balance bi, dafa yëkkati mboolem 99 yi sa kaw, maanaam dafa gën a diis, dafa daanu gën a diis 99 registre yële rek. Waa ji commencé am yaakaar. Te loolu mooy azamatu at tawxid, maanaam nga déggee ci maanaam moom bàkkaaram yu bari yooyu ak li ñuy bari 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 du woon ay bokkaale, ay ñaawteef la nag, ay kabair ak i dunub yoo xam ne yeggul ci ak bokkaale, waaye ku amoon tawxid la, ku amoon ak wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax wéetal Yàlla googu sauvé ko foofu, maanaam gën a diis. Borom bi tabaraka wa taala daal di koy jéggal mboolem ay bàkkaaram, dugal ko aljana. Mu siiwee ci xadiisul bitaaqa. Borom di wax ne kon registre yi des na ko, mënees na ko peser foofu yawm alqiyaama. Bu dee nit ki ci boppam, xadiis bi Mas'ud ñëw na ci, nga xam ne moom moo doon saaxibu as-siwaak, moo féete woon lu aju ci di toppatoo socc Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis dafa mës a yéeg di ko wutal socc moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi seen yelam yi na mu sewee woon moom Abdullah ibn Mas'ud Abu Abdurrahman radiyallahu taala anhu, ñu koy ree. Nit ku tuuti la woon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan leen: ataajabuuna min diqqati saaqay, ndax da ngeen a yéemu ne Ibnu Mas'ud moom yelam yi dafa sew nii? Mu ne: lahuma athqalu fi lmizaani min jabali Uhud. Yelam yi ngeen rey nii, xanaa yëgoo leen ne moo gën a diis ci balance ba foofu montagne Uhud ngeen gis ni nga xam ne ay 7 kilomètres la, maanaam montagne boo xam ne diisaayam Yàlla rek moo xam ne mu toll. Waaye kon nga gis ne si kon diisaayu jëmm nit ki du lay feeñ, du lay feeñ ci ne moom ku sew la wala ku tuuti la. Wax na ko it ci kaafir moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yu'taa birrajuli daxm yawm alqiyaama, yani alkaafir laa yazinu inda Allahi janaxa ba'uda. Yawm alqiyaama dees na indi ponkal moo xam ne nee na ni mu toll ci yéefar, koo xam ne yéefar la, waaye du peser fa Yàlla subhanahu wa taala lu toll ne laafu yoo, laafu yoo ni mu woyefe, kooka tollul noonu fa Yàlla. Kon diisaay foofa ci kaw balance du yaram wala liy feeñ, waaye ngëm gi nekk ci boroomam, ngëm googu mooy diis wala mooy woyof. Bu fekkee jëf yi ci boppam it, muy as-salaa, az-zaka, al a'mal, des na ko peese, maanaam jëf yooyu day nekk ay jëmm, julli ya nga daan julli nekk ay jëmm, azaka ya nga daan joxe, tudd Yàlla yi nga daan tudd Yàlla. La koy tegtalit xadis bu mujj ci al-Buxaari, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee ne kalimataani xafifataani ala lisaan, xabibataani ila arrahman, lu mu si teg? Thaqilataani fi lmizan, thaqilataani fi lmizan, subhaanallahi alazim, subhaanallahi wa bihamdi. Mu ne ñaari waata ngi nii day lu woyof ci làmmiñ la, làmmiñ bu koy wax maanaam lu woyof la ci làmmiñ, noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee. Xabibataani ila arrahman, noonu la diisee ci mizaan. Ñaari waat yooyu mooy lan? Subhaanallah alazim, subhaanallah wa bihamdi, ñaari waat yooyu. Kon loolu day tekki ne jëf yi ci boppam mënees na ko, loolu lépp dafa nit ki da koy gëm, day gëm ne al mizaan lu am la, du ko weddi comme ni ko ñenn ñi weddee ci kuréel yu réer yi, al mu'tazila ak ñeneen, naan jubluwaay bi rek mooy iqamatul adl, waaye du loo xam ne jëmm la joo xam ne lu ñuy làmb daj la. Te mizaan dafa nekk loo xam ne Texte yi da ko ñëw melal mu leer nañ, naan dafa am ñaari kiffa, dafa am lisaan. Ah, am ngeen lisaan, lisaanul misaan. Ah, ahsan. Waaye bu dee si misaan yu njëkk ya, xam nga dafay nekk ñaan yi ba léegi am nañu ko yor, yaakaar na misaan yu njëkk ya ne am ñaari kiffa, am luy ne si digg bi, aiguille boobu noonu di wane fan la kii bi toll. Loolu mooy lisaanul misaan. Cheikh Ibn Hajar taalif na téere tudde ko lisaanul misaan, mais jubluwu si lool, ah, ndax Az-Zahabi dafa am al mizan, mizaanul i'tidal fi naqdi rijal, loolu si jarh wa ta'dil la, moom mu ñëw bind lisaanul mizan. Waaye ahadis yi ci gàttal dañoo melal mizan melokaan woo xam ne ci du bàyyi benn sikki sàkk ci ne mizan xaqiqi la, mizan xaqiqi la, comme ni ko alquran saxale ak sunna. Du kuréel yu réew yooyu niñ koy weddee ne du mizan xaqiqi, waaye liñ ci jublu rek mooy iqamatul adl, maanaam day wane rek ne Yàlla commande la. Waaye comme ni ñu inkaare yu bari ci ay waxoon nañ ko ci al iman bil malaika, am na ñoo xam ne gëmuñu ay malaaka, ne ñooñu loolu maanaam ay malaaka loolu amul, li am rek mooy yooyu ay arwaax la yoo xam ne daal ci ay philosophe yu ko wedd, ci kuréel yi lislaam yi tamit am nañu koy wedd. Waaye dafa jullit bi du gëm mukk fekk lii gëmu ko, ndax sharia da alxuraan ak sunna dafa ñëw di ko saxal. Bokk na ci taxawaay yooyu mu boole ci li nga xam ne al imaanu bi shafaa, al shafaa muy ak rammu ci al iman bi al yawm al axir la bokk. Ñu gëm ne lii di ramm lu am la. Moo tax mu ne wal imaanu bi shafaati fi dalika al mawqif, gëm gi ñuy gëm ak rammu ne loolu lu am la. Wa hiya anwaa, rammu nag ay façon la, dafa am ay façon yoo xam ne dafa sax ci texte yi, dañ koy gëmee noonu. Am na si yoo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jago, moom rek a koy def, Yàlla moom rek la ci jox ndigal, moom rek la ko defal, defalu ko keneen. Am na ci lool ci rammu Yonent bi jagoowu ko, am na ñeneen ñuy rammu, malaaka yi dinañu rammu, nit ñu baax ñi dinañu rammu, ila axiri. Ay jëf dinañ rammu boroomam, comme ni mu ñëwee ci as-siyaam ak alquran, ila axiri. Bim jiital ci anwaa yooyu dañuy tuddee ash-shafaatu al-uzma, di ramm gi gën a màgg ci ramm yi. Moo tax mu ne wa hiya xaasatun binnabiyi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Bi nag Yonent bi soo moo ko jagoo, amul kenn ku koy def ku dul moom. Loolu kañ la? Wa dhalika xiina yashfa'u fi ahli almawqifi li yuqda baynahum. Mooy bu nit ñi dekkee dañuy nekk ci ak coono goo xam ne tàng tàngoor woo xam ne borom bi tabaraka wa taala jegeel jant bi lool, nit ñi di ñaq, ni mu ñëwee ci xadiis ba, selon seeni jëf, tàng lool, ñenn ñi dem ba seen ñaq di yem ci seeni dojoor, ñii seeni wóom, ñii seen ndigg, ñii di lab ci seeni ñaq, iyaazu billah. Nit ñi nekk ci coono goo xam ne ñu ne bi leen borom bi tabaraka wa taala bindee ba keroog musuñoo sonn coono boobu, illa man rahima Allah. Bu ko defee nag ci lañu commencé di wër kan moo am sañ-sañ rek tey taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala ngir mu àtte jaami. Ko defee ci lañuy demee ci Aadam, nga xam moom la Yàlla njëkk a bind, ñu naan ko anta abul bashar, ah, mooy yenente bu jiitu ci yenente yi, moom la Yàlla njëkk a bind. Teemoo rammu nit ñi, te mooy intervention boo xam ne day taxaw ci kanamu borom bi tabaraka wa taala rek ngir Yàlla àtte jaami. Aadama daal di gàntal ne moom la ko Yàlla tere woon ca aljana, garab ga mu lekk ko, loolu doy na ko sëkk tey, mu gàntal. Ñu dem ci Nuux, ci Ibrahim, ci Isa, ñi tuddee ulul azmi min ar-rusul, kenn ku nekk ci ñoom gàntal ne moom mënta taxaw tey ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala di ko ñaan lenn, ndax am na lu ko doy sëkk. Bu jógee ci Isa ci la ñuy demee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal, ndax kenn ku nekk ci ñoom am na lu mu tudd ne loolu doy na ko, moo xam Nuux la, moo xam Ibrahim la, moo xam Muusa la, moo xam Isa, yoo xam ne defoon nañ ko, donte ne Yàlla jéggal loon, nuñ koy waxeeti, jéggaloon na leen.
Waaye loolu maanaam ñoom ba léegi daal amul sañ-sañ di taxaw ci kanamu Yàlla. Lool moo leen doy sëkk tey. Bu ñëwee nag ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy ki nga xam ne bu ko jaam yi diisoo lool du si teg baat, day jóg dem sujud. Te bu demee du wax, day sujud. Bu sujudee, borom bi tabaraka wa taala moo ko naan: irfa rasak, siggil, was'al washfa tushaffa, was'al tu'ta, wasal tu'ta, ñaanal ñu nangul la, rammul ñu nangul la ak ramm. Kon Yàlla jox ko idn, Yàlla jox ko idn, ndax shafaa da faw dafay tegu ci ñaari chart. Mooy idn, Yàlla jox la ndigal yow mi ramm ngir nga ramm. Ñaareel ba mooy ar-rida, Yàlla gërëm ka ngay ramm, gërëm ay jëfam. Kon Yonent bi soo bu ko Yàlla joxe ndigal ci lay ñaan borom bi tabaraka wa taala, Yàlla tàmbale atte jaam. Loolu mooy alshafaatul uzma, mooy almaqaamul mahmud jam wax ne kenn rek moo ko yeyoo foofa yawm alqiyaama, neen ma ko ñaanal Yàlla, salullaha li al wasila, mooy al wasila it diñ koy ñaanal ci saa suñu noddee. Yàlla waxoon ci alquran ne asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda, te mooy maqaama boobu, maanaam dayo boobu foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wan ne mooy ngën ngi mbindeef, mooy ki Yàlla gën a bëgg ci mbindeef yi, moom rek moo am loolu. Nga gis ne ulul azmi min ar-rusul, gannaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi gën ci yenente yi, ñoom seen bopp dañoo isolé wu ne ñoom amuñu sañ-sañ boobu. Waaw, kuy taxaw tey nag naan yaay rammu jaam ak naan bu nit ñi dekkee ila axirihi. Waaw, si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy nettali xadis bii di xadisu shafaa, maanaam nit ñi sonn googu ñuy sonn foofu ak di dem ci Adama ak Nuux, Ibrahim, Musa, Isa, ñooñu anuñu wala ci mbooloo mi lañ bokk? Kon loolu mooy ashafaatul uzma. Mu am shafaa bu ñuy tuddee, mu ne wa shafaatu, mu ñaareel bi, fi istiftaaxi baabil janna li ahliha wa hiya xaasatun binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam. Rammu gi it Yonent bi soo moo ko jagoo, te mooy lan? Bu Yàlla subhanahu wa taala àttee jaam yi ba noppi, ba ñu war a dugg aljana, war a dem aljana, dugg aljana, bu ñëwee duñ mën a dugg aljana, dañu fekk bunt yëpp tëju. Yonent bi rek sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne fi istiftaaxi baabil janna, mooy sàkku ñu ubbil ko, mooy istiftaax, talabul fath. Bu ko defee malaaka bi laaj ko: yow la kan? Mu ne ko Muhammad. Mu ne ko fa bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak, yow rek lañ ma digal ne bu ma tijji bunt yi avant yow, maanaam yow rek yaay tax ma tijji bunt yi. Kon loolu shafaa la ngir nit ñi mën a dugg aljana gannaaw bi ñu leen àttee ba noppi. Loolu Yonent bi rek moo ko jagoo. Kon ki taxaw naan bu Yàlla taxawee nii, Yonent bi taxaw nii, ma bàyyi fi Yàlla ak Yonent bi dem ci xawma nan, riyaadu billah, ñàkk xam maanaam wala nekk ci ak féttéerlu, nekk ci ak féttéerlu weesu loolu, ak ñàkk xam sa dëgg-dëgg dayo Yàlla subhanahu wa taala, ñàkk xam dayo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga koy tëkkaleeg ñeneen. Wax ma la ambiya yi de, wax ma la saxaaba yi. Ñetteel bi, wa shafaatu fi taxfifi alcadaabi amman yastaxiquhu, wa huwa xaasatu binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xiina yashfacu fi ammihi Abi Talib liyuxaffifa aw liyuxaffafa anhu alcadaabu fi naari jahannam, wa dalika jazaa ma kaana yaxuutuhu wa yaxdabu lah. Ramm gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ramm koo xam ne yeeyoo woon na mbugal, yeeyoo na mbugal, yeeyoo na sawara, ndax dafa dee ci shirk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ramm ko, Yàlla subhanahu wa taala woyafalal ko ak mbugal. Loolu it lu spécial la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kese moo ko jago ci ramm gi mu ramm baayam bi di Abu Talib. Abu Talib moo ko Abdullah, ñoom ñaar ñëpp Abdul Muttalib moo leen jur. Baay la ci Yonent bi sallallahu, maanaam baay taxam Baayam bu ndaw la. Dafa dee ci shirk, dafa dee ci bokkaale, waroona nekk ci sawara fu sore sore sori, muy wàccuwaayu bokkaalekat yi ak yéefar yi. Borom bi tabaraka wa taala woyafal ko ak mbugal, maanaam ñëw ci Buxaari, huwa fi daxdaax, fa féete kaw sawara, fa féete kaw nga xam ne cheville rek mooy kaab bi rek moom mooy laal sawara. Abu Talib foofu la nekk, donte ne sawara amul lu si woyof, ndax ànd ak loolu Yonent bi soo ne yaghli minhu dimaagu, yuuram da ciy bax. Loolu lan moo tax loolu? Taxawaay gi mu amoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak défendre gu mu daan défendre Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abu Talib demoon na ba jaral ko bakkanam Yonent bi sallallahu, te magoon la jamono yooyu, dafa magaloon. Gannaaw bi fi Abdul Muttalib jógee, daanaka Quraysh maanaam ci seen kilifa yi la bokkoon, moom lañ ci tinoon, moom lañ daan seet moom Abu Talib ci ngir bañ a lor Yonent bi sallam yenn lor yi ak bañ a yegg ci moom. Da leen daan wax sax, xanaa ngeen jaar sama kaw rey ma ba noppi soog a yegg ci Yonent bi sallam, fekk maa ngi dund dina continuer daawaam bi. Te gëmul de, comme ci laamiyam ba, laamiyal mashhur, laamiyat Abu Talib, nga xam ne boo ko subhanallah ak yenn abayaatam yi, ah boo koy lii sax danga naan kii xanaa maanaam kii jullit la woon. Moo tax iqraar doyul ci al iman, iqraaru qalb ak xam ne lii dëgg la doyul. Abu Talib da daan wax naan sax laqad alimtu anna diina Muhammadin min xayri adyaani albariyati diina, lawla almalaamatu aw xadaara masabbatin la wajadtani tawan bi daaka. Subhanallah, mu ne xam naa ne diineem jii day moom Muhammad moo gën ci diine yi, bu fekkuloon dama ragal ñu saaga ma rek, ñu wax ma lu ñaaw sama ginnaaw, xoolal ma affaire ceddo, maanaam ñu ŋàññi ma bu ma fi jógee, dinaa ko gëm, dinaa ko topp, waaye saaga lay bañ ñu ne ma Abu Talib dafa bàyyi diine maamam, dafa bàyyi diine Abdul Muttalib. Te loolu moo ko dal bi mu demee bay génn àddina. Yonent bi salaam dafa ñëw ci moom naan ko yaa am qul laa ilaha illa Allah, ay bàyyi te nga wax laa ilaha illa Allah, baat boo xam ne boo ko waxee rek man ma amal la lay fa Yàlla subhanahu wa taala, kalima uhajju laka biha inda Allah. Am ñaari xaritam ñu taxawoon foofu ci Abu Jahl ak Abdullah ibn Umayya, naan ko atarghabu an millati Abdul Muttalib, xanaa doo bàyyi ba dara des lu dul dee ngay bàyyi yoonu Abdul Muttalib. Mu sax saa su ñooñu waxee loolu, Yonent bi waxaat bala mu mujjee wax huwa ala millati Abdul Muttalib waliyadu billah, ne moom daal dee na ci la Abdul Muttalib nekk muy shirk. Bu dee ci shirk, Yonent bi loolu metti woon ko lool lool, ndax dafa xëroon Abu Talib ak ni mu ko défendre lépp ak taxawaay bi mu amoon ci moom, te moo ko yar depuis mu am 8 ans. Depuis mu am 8 ans bi maamam gaañoo la ko Abu Talib jël, ba ko Yàlla di yónni 40 ans, ba après bi'sa bi ci 10 at, maanaam Yàlla yónni na ko bañ teg ci 10 at Abu Talib soog a gaañ, maanaam bi Yonent bi amee 50 at, 50 ans, ci la Abu Talib gaañ. Waaye loolu lépp gëmul, 10 at yooyu yëpp gëmul. Yonent bi xër lool ngir ci jamono yi nga xam ne bu gëmoon rek sax mu jariñ ko, waaye jiitu na loolu dogalu borom bi tabaraka wa taala. Metti googu mu ko metti woon nag ba da ko daan ñaanal sax Yàlla tere ko loolu. Ma kaana linnabi walladina amanu an yastaghfiru lilmushrikin walaw kaanu uli qurba ba'di ma tabayyana lahum. Du yell ci ab yenente wala ñi gëm ñuy ñaanal sàkkul njéggal ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ, même bu dee sa jege ñaal la, ki la gën a jege, même bu dee baay bi la jur la, bu dee ci kéefar waroo koo ñaanal. Mu waxaat ko ne ko innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha. Du yow yaay jubal ku la soob, waaye Yàlla jubal ku ko soob. Ànd ak loolu lépp borom bi tabaraka wa taala woyofal ko ak mbugal, ndax Yàlla att na moom mushrik moom, maanaam ki dee ci kéefar mbaa ci shirk bokkaale, kooku moom du génn sawar, du génn sawar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mu yóbbu ko nag ci état yi gën a kawe ci sawar, mais du fa génn. Kon loolu Yonent bi sallam moo ko jagoo. Beneen bi di ñeenteel bi, wa shafaatu fi raf'i darajaati aqwaamin min ahli aljanna, rammu.
Aw nit ñoo xam ne dugg nañ aljana ba noppi, waaye ñu ràmm leen ci gën a yokk seeni daraja, maanaam fa ñu nekkoon ci aljana ñu gën leen a kaweel, yóbbu leen ci aljana yu gën a kawe, yokk seeni daraja. Loolu yi wuute nañ ndax Yonent bi moo ko jagoo am déet. Moo tax mu ne qiila inna dhalika xaasun binnabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa qiila laysa xaasan bihi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci waroom xam-xam yi ñu jëm ci ne Yonent bi moo ko jagoo, am ñu ne déedéet, Yonent bi soo xam jagoowu ko. Am na ñeneen ñoo xam ne mën nañoo ràmm aw nit, Yàlla yokk seeni daraja ci aljana. Juróomeel ba nga xam ne moom wuute wuñ ci ne Yonent bi jagoowu ko, mooy wa shafaatu fi ahli alkabair, ràmm gi ñuy ràmm aw nit ñoo xam ne tàbbi nañ ci ay bàkkaar yu mag. Wa hum al usaatu min al muwaxidin, mooy ña daan mooy ci waa ahlu tawxid, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñu gëmoon Yàlla lañ, ñu daan wéetal Yàlla lañ subhanahu wa taala, waaye dañ daan def ay moy, dañ daan def ay bàkkaar ba yeyoo ci bàkkaar yooyu mbugalum sawara, bal ba ñenn ci ñoom dugg nañ sawara. Moo tax mu ne alladina daxalu naara bi dunubihim, ba jot nañoo dugg sawara, ñu daldi leen di ràmmu li yaxruju minha, ngir ñu mën a génn sawara. Yashfau bi dalika rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa gayruhu min almuslimin walmalaikati walsalihina walshuhada. Ñi leen di ràmm, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci, dina ràmm aw nit ci xeetam, shafaati li ahli alkabair min ummati, dina ràmm aw nit ci xeetam ñoo xam ne duggoon nañ sawara, ci waa ahlu tawxid lañu woon, Yonent bi ràmmu leen, Yàlla jéggal leen, génn leen sawara. Malaaka yi dinañ ràmmu ñooña. Saalixuun mooy nit ñu baax ñi, nit ñu baax ñi am na ci ñoom ñoom ne Yàlla subhanahu wa taala dina leen defal ràmm googu, dina leen jox ndigal ci ràmm googu, ak ñi nga xam ne ñooy shuhada yi. Ak shuhada mooy ñi nga xam ne dañoo martir ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, dee ci xare borom bi tabaraka wa taala, dañuy ràmm. Ay doom dinañ ràmm seeni wayjur, comme ni ñëwee ci xadis kazalika bu wér. Gannaaw ba ñu duggee aljana, xale yooyu ba ñu duggee aljana, seen baay ya nekk sawara, ñu ñaan borom bi tabaraka wa taala ne ñun de ñoo ngi ci ak xéewal, waaye sunu baay ñu ngi ci sawara. Borom bi tabaraka wa taala ngir matal seenu xéewal, ñu bañ a xalaat dara bil aljana, jéggal seen baay nekk sawara, génne leen sawara, yóbbu leen aljana. Ñooñu ñuy tuddee aljahannamiyin, maanaam ña xam ne duggoon nañ jahannama ba noppi. Ñëw na ci xadis bu wér, buñ leen génnee foofu dañ leen dugal ci ñu tuddee nahrul xayaa, fi nahril xayaati yutraxuuna faxman fa yaxyawna wa yanbutuuna. Comme ni ko xaafis Xakami waxee, dex la goo xam ne da leen di dundalaat, ndax sawara du bàyyi dara si ñoom, waliyadu billah. Lada yaani day ñori aw yaram, maanaam ba buñ génne aljana, buñ génne sawara, dañuy am melokaan woo xam ne maanaam dañuy ràññeeku, xam ne ñii ci biir sawara lañ génne, waliyadu billah. Buñ leen dugalee ci dex googu nag ba génne leen ci, lañuy dundaat, melaat nañ war a mel ngir dugg aljana, ci la ñu doogee duggee aljana. Kon ramm yi yëpp yu sax la. Moo tax mu ne wal qur'aanu wa siyaamu shafi'aani li asxaabihima, comme ni nga mu ne alquran ak koor dañuy ramm ña daan woor ak ña daan jàng alquran yawm alqiyama. Wa kadhalika awlaadu almuminina shufaau li abaihim, te mooy lañu waxoon léegi, am na ay xale ci way gëm yi dañ ramm seeni baay gannaaw ba ñu duggee aljana, ñoom xale yi ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla jéggal seeni baay ñu dem aljana. Waaye mboolem lii ci ak rammu la ma la waxoon sànq, ci ñaari charte yooyu ñoo ko ŋànk. Yàlla lay jox ndigal, yow miy rammu nga rammu. Ka ñuy rammu day nekk ku Yàlla gërëm, te ki Yàlla gërëm mooy, comme ni nga ko waxee, mooy ahlu tawxid, ki daan wéetal Yàlla subhanahu, kooku moo yeyoo rammu. Kon awwala nga déggee ci ne bunt bii di rammu du ni ko ñenn ñi gëmee. Awalan du ñëppay rammu, rammu daa am ñu koy def, ña koy defit Yàlla da leen ciy jox ndigal, du ñëpp ñoo yeyoo ak ramm.
Ngay taxaw doo julli, doo woor, di bokkaale Yàlla guddeeg bëccëg, te naan diwa may ramm, diw mi ma yaakaar àddina ak àllaxira, diw mi ma yaakaar àddina ak àllaxira. Ndax dañoo yaakaar ne àllaxira ñooñu ñoo leen di dugal aljana. Sax amul sax ndigal guñ siy wax ñoom, maanaam gu leen ñu Yàlla di jox ndigal, déedéet. Ñoom dafa mel ni aljana dañ ci am xawma procuration lañ koy wax wala lan, dañuy ñëw rek ne leen dugg leen seen, dañ leen réserver fii daal, yéen ko moom. Loolu amul yaa axi. Bokk na ci taxawaay yooyu alxawd, mu ne wal imaanu bil xawd. Bokk na ci taxawaay yowm alqiyaama yooyu ñu war koo gëm li ñuy tuddee alxawd, mooy déeg boo xam ne ak mbalka moo xam ne borom bi tabaraka wa taala jagleel na ko ab yenenteem. Moo tax mu ne xawdi nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam maauhu ashaddu bayaadan min allaban. Déeg booba ndox maa gën a weex am soow, wa axla min al asal, moo gën a neex lem, wa atyabu min raixati al misk, gët ga ak la muy xeeñ, la muy gilli moo gën a neex li ñu tuddee misk, parfum ak gët gi daq ci gët yi. Man shariba minhu sharbatan lam yadma ba'daha abadan, ku si naan benn naan rek dootoo mar ba faaw. Comme ñu ko waxe woon sànq ci nit ñi bu ñu dekkee ak coono ba ñuy sonn ak tàngoor wa fa nekk, borom bi tabaraka wa taala terale ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam xawd, lii di xawd, ak ña ko gëmoon, ña ko toppoon moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax muy woo aw ñoñam ñu dem ci xawd ngir naan. Buñ fa naanee, neen ku fa naan benn yoon dootoo mar ba faw. Ñëw na ci xadiis it ne kaas yañ fay naane moo ëpp biddéewu asamaan yi, kiizaanuhu adad nujumu sama, maanaam amul ngay xaar keneen wala puusal ma naan, déedéet, yaatu na yaatu goo xam ne comme ni ko ahadis yi melale, yaatu na lool. Xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ fay dem, dinañ fa naan, te ma ngay balloo ca kawsar gi nekk aljana, kawsar gi borom bi tabaraka wa taala kadalik jox yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir aljana, inna a'taynaaka al kawsar. Kawsara googu dafa am ñaari tiwo yu fay jógee, mizabaani, di sotti ci xawd, di sotti. Xawd moom mi ngi ci qiyaama, mi ngi ci arasaatul qiyaama, ci ëttub yawmal qiyaama la nekk, mais kawsara moom ma nga aljana. Kon lu ñuy gëm la, lu sax la. Bokk na ci taxawaay yooya ci ak tënk as siraat, gëm gi ñuy gëm siraat. Mu ne wal imaanu bis siraat al mansuubi ala matni jahannam, gëm gi ñuy gëm jaar ci kaw siraat. Siraat pont la boo xam ne dañ koy gàll ci kaw jahannama, kaw jahannama lañ koy gàll, ñu war see jaar. Moo tax mu ne yamurru nnaasu alayhi ala qadri amalihim, nit ñi dañuy jaar ci kaw pont boobu nga xam ne sawara nekk seen suuf muy jahannama, war a jàll, te sew na lool comme ni ko ahadis yi melale, lëndamit nga xam ne nit ki foofa la ko fay jàllale gannaaw yërmande borom bi tabaraka wa taala mooy ay jëfam. Moo tax mu ne fa awwaluhum, ñey njëkk jàll, kal barq, comme melax, jaar bu gaaw lañ fay jaar. Melax kenn du ko wan kenn, maanaam benn yoon nga koy gis gaawaay boobu, maanaam balaa nga naan, balaa ngay xef ñoo jàll nañ. Thumma kamarri riix, am na ñu fay jaar ci gaawaayu ngelaw, ni ngelaw gaawee, ngelaw ni mu gaawee, ñoom noonu la ñuy gaawee. Thumma kamarri tayr, am na ñu fay jaar comme picc, picc buy naaw, gaawaayu picc. Donc ne picc yi dañu wuute ci gaawaay, am na picc yoo xam ne ñoo gën a gaaw yenn avion yi. Wan nabiyu sallallahu, am na lu gën loolu dinañ ci ñëw. Mu ne wan nabiyu sallallahu alayhi wa sallam qaimun ala siraat, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ma nga taxaw ca bopp siraat, moom xeetama ko yitteel. Yaqulu ya rab sallim sallim, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yow sama boroom muccalal muccalal, maanaam Yàlla na nga muccal, Yàlla na muccal aw xeetam moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi abi huwa wa ummi, xatta tajaza A'malul ibad, nit ñi di jàll, di jàll, di jàll, di jàll, ba ñenn ñi seeni jëf mayu leen ñu jàll, maanaam mënuñoo jàll. Wala mooy ta'jaz a'malul ibad. Mu ne xatta yaji ar-rajulu fala yastati'u sayra illa zaxifan, ba am ñoo xam ne dinañ jéem di jéem ba dootuñ sax mënuñu dox ak seen tànk, waaye dañuy direeku. Loolu mooy zaxf, muy ngay direeku rek ngir jàll. Mu ne wa fi janabatay siraat kalalib muallaqa ma'mura bi axdi man umirat bi. Te ci ñaari wàll yëpp, ñaari côté yëpp, dafa am lu ñu tuddee ay kalalib. Ay kalalib mooy ay mbir yoo xam ne da lay lonk wàcce la, da lay lonk wàcce la, maanaam wàcce la siraat, wàcce la ci jahannam, waliyadu billah. Mbir yooya Yàlla leen digal, umirat, Yàlla da leen a digal, am ñoo xam ne da leen a digal ñii, maanaam diw ak diw, ñoom duñ jàll, dañoo war a wàcc. Mbir yooyu ay maxluqaat la yoo xam dañuy def li leen Yàlla digal. Ñoom xam nañ ñi ñu war a jël, xam nañ ñi ñu war a wàcc siraat. Fa maxduushun naajin wa mukardasun fi nnaar. Ñooñu nga xam ne ñooy mujjee jàll, di daj coono bu rëy ngir jàll, bay diree kook seen biir, nga xam ne mënuñoo dox ak seen tànk. Am na si ñoom ñoo xam dinañ mucc, am na ñoo xam ne kalaalib yooyu dinañ leen laal. Loolu mooy maxduush, dina leen xuri, dinañ jéem a jéem waaye dinañ jàll. Am na ñoo xam ne nag fa mukardasun fi nnaar, dañuy wàcc ci jahannama, waliyadu billah. Kon loolu as-siraat ci taxawaay yooyu la bokk. Gannaaw as-siraat am na alqantara, balaa nit ñi di dugg aljana. Qantara mooy foo xam ne nit ñi duñ ko weesu encore, même ñi mucc ci siraat ba yóbbaale fa àqu kenn, foofu la nit ñi di fayyonte ay àq. Kenn du fa jàll ba yóbbaale sa àqu morom, mooy alqantara. Mu ne wa nu'minu bi kulli ma jaa fi alkitaabi wassunna min axbaari dalika alyawmi wa ahwaalih aanana allahu alayha. Li koy tënk daal mooy lépp lu ñëw ci alquran, lépp lu ñëw ci sunna. Te alquran ak sunna dafa fees dell ci melal bis booba. Jullit bi da koy gëm, am ci yaqiin, nañ ko tàmbalee woon, am ci yaqiin. Yàlla nanu ci borom bi tabaraka wa taala dimbali. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.